Dëggu. Dëggu dafa am lu ko jiitu, mooy lu xew ba pare nga dog koo mën a dëggal. Waaye nit du tëb rek di dëggal lu fi nekkul. As-sidqu, bàyyi mu ne gannaaw li ñuy wooyee yonant su rombee rek, sidqu moo ci topp, maqaam sidqiyatu moo ci topp. Foofu ngay déggee kon kawe gi mu kawe ak rafet gi mu rafet, sincérité. Ci ndaw nga koy tàmmee, ñu jàngal la ko, nga tàmm sincérité, tàmm dëggu, tàmm vérité, mu continuer ak yow. Arif bi tamit ca seyroom bu njëkku rek fa lay koy cheikh murabbi bi di nàmpatale loolu. Sidqiyatu, Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne ñoom rek lañu war a topp, ku dëgguwut kenn warut laa topp. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Su ngeen ragalee Yàlla ba pare rek, topp leen ci gannaaw ñi nga xam ne dañoo dëgg. Muy wax bu yéeme. Ndekete kon sëriñ wala boroom xam-xam wala cheikh murabbi amut maqaama ñu topp ko lu mooy mu àgg ci sidqiyatu moom ci boppam. Su waxee lii tey, suba mu wax leneen lu safaanoog loolu, dañ ko faa war a bàyyi. Su melee nii tey, ëllëg mu mel lu safaanoog loolu, dañ ko faa war a bàyyi. Maqaama boobu ak melo boobu rekk ci la ñuy xamee kuñ war a topp, ci la ñuy xamee tamit kuñ warta topp. Waaye tey soo ñëwee ne dafa weex, ëllëg nga ñëw li weex nga ne dafa ñuul, war nañ laa seetaat, seetaat sa mbir. Dëggu nag ñetti maqaama la. Nga dëggu ci sa làmmiñ, ci say wax, mooy bu njëkk bi. Soo ko amut, yeneen ñaar yépp mënoo koo am. Soo paree ci dëggu ci sa làmmiñ ba nga xam ne loo waxati rek loolu la, sa wax dafay mel ni weñ, weñ gu dëgër, nga xam ne du damm, du dëng. Luñ ca xas bind rek, effacé ko dafay jafe. Soo bindee ci ndox, jarut sax effacé, mooy effacé boppam. Soo bindee ci suuf, yomb naa effacé. Soo bindee ci miir, yomb naa effacé. Mais weñ moom, soo su xasee ba bind, dafay jafe effacé. Sa wax mel ni weñ. Soo paree ci dëggu ci làmmiñ, nga yéeg ci dëggu ci jëf. Say jëf yépp dëggu, amut loo ciy def ñu naan def na ko wala defu ko. Wala nga def ko ñu ne lii la bëggoon a def de, waaye lii moo xew rek. Soo paree foofu, après nga dëggu ci roxo. Ñett yooyu yépp nag moom moo lay àggale ci sidqu. Contraire u dëggu nag, li nga xam ne mooy safaan bi, mooy nar rek, mooy fen, mooy koo xam ne lu mu wax génnaat ci. Aleykum salaam. El Hadj, bismillah.
Macha Allah.
Jëf jëf, gëj a gise. Naka voyage yi?
Alhamdulilah.
Naka voyage yi?
Ça va?
Waa def na naka voyage yi?
Macha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jëf.
Na nga def?
Tane nga tuuti.
Ça va?
Tane nga.
Waaw, ça va.
Mujjee gise sëñ baa ngi la sonaloon.
Oui, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Macha Allah.
Yàlla rek.
Marhaba sahlan.
Alhamdulilah.
Marhaba.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Maa ngi jox xale yi.
Waaw, da nga jox
leçon ci sidqu, ci sincérité.
Ah, d'accord.
Yàgg.
Macha Allah.
Donc sincérité, maqaama sidqu, la dimension sidqu, loolu lay jëriñ. Ci ñetti phase la: dëggu ci sa làmmiñ, loo wax dootoo ci delluwaat. Soo demee bay wax kon da nga ko war a seetlu, parce que comme que soo waxee doo ci delluwaat. Surtout nag ak technologie de l'information et de la communication yi xew. Am na benn bés ma toog ak Alaaji Seynu, sama baay, benn waay ñëw ne ko: "Ah sëñ bi, fi mu ne nii de, lu nit di def mbala nga koy wax, war ngaa def attention, seetluwaat bu baax." Mu ne ko: "Ah, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, nit dafay toog ak yow, téye benn bic, fekk mi ngi lay enregistré di la filmer. Am na montre yoo xam ne soo ko takkee mën nga enregistré nit ki, filmer ko. Am na ay lunettes sax soo xam ne soo ko takkee jàkkaarloo nit ki rek, yaa ngi koy filmer te yëgut ko." Góor gi ne ko: "Ah, yooyu yëpp am na?" Mu ne ko: "Waaw, yooyu yëpp am na." Mu ne ko: "Moo tax kenn mënta mucc léegi. Fi mu nekk nii daal, lu waay di waxati wala nga koy def, dee ko seetlu." Góor gi ne ko: "Ay, jaru ko, moom koy dëggul rek. Waaw, na nga dëggu rek, jarut seetlu li ngay wax ak def li ngay def, del def te Yàlla tax rek, nga dëggu." Donc dëggu ci wax mooy nga véridique, après dëggu ci jëf, après dëggu tamit ci sa xaal, ci say état. Yàlla nag loolu mu wax ci Alxuraan ne: "Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wa kunu maha saadiqin." Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla,